الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 461, muy numéro 461 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Ñuy tënk rek ci xadis yi ci rot, jëluñu benn xadis di ko firi, waaye dañoo boole xadis yi nag di ko tënk. Kon liñ fiy wax yépp dafa rot ci xadis yi, waaye dañ koy def comme niñ ko doon def bi ñuy jàng ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Manoon nañ luñ ci toll ne loolu xadisu diw la wala xadis sàngam la, indi xadis bu nam tëddee, waaye déedéet, dañoo boole xadis yi nag ñun di ko tënk, nga xam ne kiy dégg moom day mën a jël li muy jariñoo. Lii ñu ko tënkal nag ay xadis la yu wuute yoo xam ne mi ngi fi. Kon ñu tolloon ci bu galaxndikoo saraxndiku. Waxoon nañ ni li muy njëkk a def mooy yéene, ne te yéene it ci xol lay nekk. Ñaareel ba, na jël ndox mu laab mu laabe ko, moom lay jàppoo. Ñetteel ba, mu daal di wax bismillah balaa muy jàpp. Ñeenteel ba, mu daal di raxas ñaari loxoom ba ci tikku jare yi ñetti yoon. Juróomeel ba, mu daal di gallaxndiku, daal di saraxndiku. Waxoon nañ ne melokaan wi sax foofu mooy day jël ndox daal di gallaxndiku ci meem ndox moomu, mu desal ci tuuti daal ci saraxndikoo. Loolu ñetti yoon la koy def. Kon li siiw mooy jël gallaxndiku ba muy ñetti yoon, maanaam gallaxndiku, jëlaat beneen ndox gallaxndiku, jëlaat beneen ndox gallaxndiku, bu noppee door a jël ndox saraxndiku, jëlaat beneen ndox saraxndiku, jëlaat beneen ndox saraxndiku. Loolu ku ko def sa njàpp baax na, waaye nag lii mooy li rot te wér, lii mooy li rot te wér. Amma tàqale gi Am na lu ci rot, waaye rek dafa wérul. Bokk na ci lu rot ci tàqale gi mooy xadiisu Talha Ibnu Musarrif bi mu jëlee ci baayam, baayam jëlee ci maamam, mu ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tàqale diggante sarax ndiku, diggante gallax ndiku bi ak sarax ndiku bi, waaye loolu du xadis bu wér. Bu noppee mu daal di raxas kanam gi, moom it ñetti yoon la koy raxas, raxas boo xam ne day fexe ba kanam gi lépp tooy. Kanam gi mi ngi tàmbalee ci karaw gi fi muy saxe ci koo xam ne xànqul, maanaam nit bu fekkee ne karawam daa tàmbalee fi mu war a tàmbalee, li ëpp ci nit ñi fi seen karaw di tàmbalee foofu la kanam tàmbalee. Waaye bu dee dafa xànq nag, nga xam ne karaw gi day dem ba ci digg bopp ba, déedéet, bopp bokkut ak kanam. Kanam fi jë tàmbalee foofu la kanam tàmbalee. Jë bi nag karaw gi ñaare bu dee li ëpp ci nit ñi seen karaw day ñëw ba ci fi jë bi tàmbalee, foofu la yem. Kon foofu la kanam tàmbalee ba ci suufu sikkim bi. Sikkim bi ci kanam gi la bokk, sikkim bi ci kanam gi la bokk. Niki noonu bu dee ci yaatuwaay bi mooy la tàmbalee ca nopp bee ba ci beneen nopp bi ci des, waaye jëmmi nopp bi moom bokkul ci kanam gi, kooku ci bopp bi la bokk. Nopp bi atte bopp lañ koy jox. Kanam gi mi ngi tàmbalee fi nopp bi tàmbalee, foofu lay tàmbalee, waaye nopp bi bokku ci. Nopp bi kooku ci atte bopp bi la bokk. Kon diggante boobu yépp loolooy kanam gi, na ko raxas ñetti yoon. Kon na bàyyi xel xóot xóoti bët bi, loolu ndax foofu place la boo xam ne amaana bu ci bàyyiwul xel dana fi bàyyi lu tooyul. Te njàpp nañ xam ne cër yi nga xam ne farata la, lu ci tooyul loolu lu yàq njàpp ma la. Kon na ko raxas xóot xóot yi nekk ci wetu bët beeg, ni ko noonu diggante bakkan bi ak tuñ yi, foofu na fi bàyyi xel ba yooyu yëpp tooy. Ni ki noonu sikkim bi, bu dee góor a nga xam ne sikkim bi day am karaw, boobaa bu dee sikkim bu woyof na fob ndox mi dugal ko ci ba ci biir ba nga xam ne der bi day tooy. Mooy sikkim bi nga xam ne booy xool di gisaala der bi, karaw gi bariwul. Waaye bu fekkee nag sikkim bi karaw gi dafa bari lool, boobaa maanaam na jëmmi raxasaale sikkim bi ci boppam bam karaw gi ci boppam lépp duggaale, na karaw gi lépp duggaale. Léegi nag bu fekkee ne nag fobaale na ay loxoom dugal ko ci biir ba nga xam ne lépp maanaam karaw gi ci biir day tooy, loolu nag mooy lii gën nag, karaw gi ci boppam ci biir tooy lépp. Waaye dañ ne la bu fekkee ne der baa ngi feeñ moom, boobaa ndox ma daa war a àgg ba ca der boobee, waaye fekkee feeñatul booba karaw gi muur na ko. Waaye nag na dugalaale loxoom ba ci biir, nga xam ne ay baaraamam dugalaale ko ci biir sikkim bi, loolu ngir ndox mi mën a àgg ci biir karaw gi ci biir. Loolu lu ci am solo la. Ñu xam ne sikkim ci boppam ci ki nga xam ne dafa bëgg xaritu borom, bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, góor gi nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na bokk ci li muy xam ne bàyyi sikkinam kooku dafa war, kooku dafa war. Ay xadis yu bari da cee rot, ay xadis yu bari da cee rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo digle ci anam yu bari. Kon watub sikkim kooku daa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye. Foofu nag nañ xam ne ci bind yi ñuy jàng ñun yoratuñu engagement na ah lii kat moom dañ ciy def la ñu bëgg a def rek, li ci des nag moom dañ koy bàyyi noonu. Déedéet, loolu ki nga xam ne mooy Bëgg di mooy Yàlla wala bëgg gu te bàyyi mooy Yàlla yi mooy yor yooyu xalaat. Waaye ñun dañoo bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Xaritu borom bi tabaraka wa taala nag lañ bëgg doon, kooku nag mënta ànd ak nag di noor ci ak mooy Yàlla ginnaaw bi ñu xamee ne mooy Yàlla la. Déedéet. Kon bakkaar yi moom dañ koy bàyyi. Dañoo bëgg doon xaritu Yàlla. Ah, fattabi'uni nag. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bu ngeen nee da ngeen a bëgg nag, da ngeen a bëgg Yàlla nag, kon nag topp leen ma nag. Topp ki ñuy topp mooy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ndigalam nag dañ koo war a jëfe. Wa ma ataakum rasul fa xuduhu. Lu mu leen jox rek, lu mu leen indi rek jël leen ko. Wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen aaye bàyyi leen ko. Kooku ndigalu Yàlla la. Dañoo bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala. Kon amatuñu nag droit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen ñuy def, wala mu ne def leen ñuy bàyyi. Déedéet, loolu moom déedéet. Loolu buñ koy def li muy firi mooy li ñu wax dëggooguñ ci wala awaguñu ca yoon woo moom. Te bëgg-bëgg yu mel nii feeg nag àgguñu nag ci dogu nag ci nag li koy joxe ñu di ko def, boobaa daanaka nag dañoo bëgg rek, ci bëgg rek lañ toll, waaye nag jëmaguñ ci. Waaye dañoo bëgg doon xaritu Yàlla, mooy dañoo bëgg doon ñoo xam ne Yàlla daf ñuy gërëm dëgg dëgg gërëm. Ñun yemuñu sax rek ci wut gërëm, yemuñu rek ci wut bëgg, waaye xarit lañ wax. Xarit mooy la nekk ci ginnaaw bëgg. Ñëpp xam ne nit ñi mën ngaa bëgg kii te du doon sa xarit. Xarit mooy ki nga bëgg bëggil gu gën a foor. Da nga ne ah, kii de bëgg naa ko, waaye kii moom mooy sama xarit. Kii de doon sa xarit moom nga gën a bëgg ci ki ci des. Kon nag loolu day wat ne ah, dañu bëgg doon nag xaritu Yàlla. Kon nag yi Yàlla bëgg moom la ñuy bëgg, li Yàlla bañ dañ koy bañ. Te nag Yàlla li mu aaye yëpp da koo bañ. Kon wat sikkim daa bokk ci li Yàlla bañ. Kon loolu bis biñ ko xamee nañ ci dogu dogu gu mat sëkk ne ah, ñun kat dañ koo xamul woon, kon dañ koy tuub. Ndax loolu ci bàkkaar yi la, dañ koy tuub. Tuub gi mooy bàyyi ko, daal di tàmbali nag di wàcc suñu sikkim comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wàcce. Ya borom tabaraka wa taala ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy waay bu rafet. Yonent bi lan la doon def? Da doon wat sikkinam wala déedéet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon bàyyi ab sikkinam ba pare nag digal ñu ne bàyyi leen sikkin yi, waffiru mooy sëqal leen ko. Kañ lañ ci mën laal dara? Booy bu fekkoon ne dafa dem ba ëpp, maanaam boo ngëbee sab sikkim muy feeñ ca ginnaaw, muy feeñ ca gannaaw, loolee ci ëpp manis na ko wàññi ci leer na ci li boroom xam-xam yi wax ak ay dalil yu koy tegtale. Doonte foofu it masala la bu boroom xam-xam yi juuyoo, waaye loolu lañ jàpp ne mooy li gën a dëgër. Waaye fekk àggul foofu doo ko laal, da nga koy bàyyi noonu. Ah, mooy bu dee ne dañoo bëgg am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Nit dana ne waaw, yooyu moom bu ma ko defee baa diw di ko gisi nii, baa lii, baa lii, baa lii. Waaw, léegi nañ xool dañoo bëgg a doon xaritu ñooñu wala dañoo bëgg a doon xaritu Yàlla. Bu dee ne ñooñu la ñuy wut seenu xaritoo, nañ bàyyi li Yàlla digle di def li Yàlla tere ngir dab bànneexu ñooña, bañ faatu ba xam ñooñu lu ñuy jariñ. Dara la ñu dul jariñ. Suñuy bàmmeel buñ fa duggee, ñooñu ñu doon wut seeni bànneex ba tax ñuy wuuteeg Yàlla, bu ñuy mbugal ñooña duñ ko yëg sax ba ñuy jariñ dara. Bu dee ne dañoo ragal ñooña wax ñu dara wala ñu xas ñu ba tax ñuy wuuteeg borom bi tabaraka wa taala, bu ñuy mbugal suñu bàmmeel ndax ñooña danañ ko yëg? Waaw, ñooña bu ñu gërëmee fii ci àdduna ñoom, ndax dañoo yor suñu ak pay, ndax dañoo yoreel àjjana wala dañoo yoreel dara? Yoreeluñu dara. Te moo ne di buñ amee ngërëmal Yàlla danañ ci amaale ngërëmal képp ku baax, képp ku Yàlla gërëm danañu gërëm. Waaye bu ñu Yàlla meree, bu ñu Yàlla meree, képp ku Yàlla gërëm mere nañu, képp ku Yàlla gërëm mere nañu. Kon nag nañ wut ngërëmal Yàlla. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yàllaa ko yonentam ñoo gën a yay ñu gërëm loo leen bu fekkee ne gëm ngeen. Kon ndigali Yàlla yi buñ ci xas xam, bu ñu kenn dox suñ digganteeg moom, du baay, du yaay, du nijaay, du kenn, parce que Yàllaa ñu gënal ñooñi ñëpp. Moom.
Xamagul lu ñuy mën a wax kooko moom la concerné parce que xamagul. Waaye nag Yàlla nee na qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun, ndax ñi xam ak ñi xamul dañoo war a yem? Duñ yem, parce que ki xam moom xam na, moom mi xamagul nag xamagul. Léegi kay li jaadu mu mooy ñu jàngal ko pour mu xam, waaye nekkul ne moom mi xamul moo war a giide ki xam. Moo tax yow mi xas xam li sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amatoo droit di ci roy ku ci xamul. Ka xamagul moom moo la war a roy, waaye yow nekkul ne yaa ko war a roy. Léegi nag moom bu xamagul di la ca wax ay wax, wala mu bëgg nga génn ca naan la yow kat da ngaa wuuteeg nit ñeeg, wala da ngaa di indi lu bees ak wala def yu mel noonu, moom da nga koy yërëm rek, xam ne daa xamagul, jàppal ko ngànt it. Waaye nag yow amoo ngànt, ndax yow xam nga ne lii Yàlla la ko digal, xam nga ne lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, kooku kon amatoo ngànt ci bàyyi ko. Wax yàlla ca nit ñay wax yooye yépp, yow da ngay gëm ne ñoom bu doon ñoom donga doo def dara, kon da ngay dem di tëdd ak nelaw ak noos, parce que yoruñ sa fay. Lan moo tax ngay sonn ci sa àdduna? Mooy Yàlla nga bëgg ak payam, Yàlla nga yaakaar, Yàlla nga ragal. Bu doon nit ñi donga dara nga dul def, da ngay dem tëddi nelaw, parce que yoruñu luñ la fay, jëruñoo defal dara yi. Waaye payug Yàllaa tax ak ngërëmal Yàlla moom ngay wut. Kon nag comme que Yàlla ci boppam moom ngay wutu payam, moom ngay wutu xaritoom, kon ay ndigalam ak i tereem ngay topp, la Yàlla wax ngay topp, waaye doo topp nit ñi. Bul bañ ñu dëkkale la fenn wala ñu jox la wenn tur, luñ ci bëgg a def nañ ko def. Li am solo mooy sa digganteeg sa boroom, na la sa boroom gërëm. Bu la gërëmee, ku la gërëmul ngërëmam ñàkk gërëm ngoomam googee du la wàññi dara. Waaye boroom bi gërëmul, ku la gërëm it gërëmam googee du la wàññi dara. Loolu xam ko ay réalité la yoo xam ne nit ki xam ko day tax mu mën a dund diineem, parce que dund diine day toll foo xam ne nit ki lan bëgg a dund nit ñi duñ ko ci bàyyi, ndax dañuy bëgg muy bokk ak ñoom li ñuy dund. Léegi nag yami indi yoo xam ne da ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom xamaguñ ko wala boog dundaguñ ko, dañ ko cay téye naan ko lii kat nangam, lii nangam. Bu ko defee moom it amaana mu dem ba di leen ca topp wala muy am yu muy ragal ak yooyu. Déedéet, lépp loo xas xam ne lii lu sax la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu kenn dox sa digganteeg moom, tàmbalil bis naka tey. Bokk na ci yi sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan jullee, loolu jàngoon nañ ko te ba ñuy julli, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta julli di wàcc ay loxoom, da daan xabdu, mooy fob ay loxoom teg ci dënnam. Loolu bu la ko kenn teree def, ndax lu tax? Yow Yàlla ngay jullil wala nit ñi? Yàlla ngay julli. Yàlla nu mu la digalee nga julli ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee. Yonent bi ne sallu kama raaytumuni usalli. Léegi naka la yonent bi daan jullee? Ndax bu daan kàbbar day wàcce ay loxoom? Déedéet. Hadis yaa ngi nii, yooyu yëpp jàngoon nañ ko. Ñi melal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan jullee ci ay saxaaba ñu bari lañ, ñoom ñëpp lañ tudd moo di ne da daan fob ay loxoom teg ci dënnam. Kon kay yow ndax da ngay wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax nit ñi? Ndax da ngay ragal ne boo dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuuteeg nit ñi, nit ñi dañ lay xas, kon naan dëppoog nit ñi? Déedéet, dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defal lim doon def. Nit ñi nag yow bul bàyyi xel seeni wax, buñ bëggee wax nañ wax, buñ la dee gërëm nañ la gërëm, buñ la dee xarab nañ la xarab. Dañoo yorul àjjana, yoruñu sawara. Loolu da cee jar a bàyyi xel. Ku yorul sa àjjana, yorul sa sawara nag bu mu la tardeel. Ki ko yor dong moo jar a xool lan la bëgg nga di ko def, muy àjjana ak sawara. Ki ko yor muy borom tabaraka wa taala. Kooku moo tax moom lu moom moo jara wut ngërëm. Nit ñi seen ngërëm daa amul poids, maanaam daa amul njariñ. Ngërëm loo xam ne du tee nga maanaam mun laa dugal àjjana, mun laa musal ci sawara, loolu lu muy jariñ? Loolu nag bu tee taxee wut ko tax ba nit ki di wuuteeg ngërëmal Yàlla bay dugg ci merum Yàlla, kooku musiba la. Waaye nag ñu xam ne ki bëgg doon xaritu Yàlla nag foofu la ko Yàllay xaar moom. Mooy Yàlla bëgg na lii, nit ñi bëgg nañ lii, ba xam kan la ciy tànn. Loolu ci nattu yi la de, ci nattu yi la Yàlla xame ñi dëggu. Yàlla ne fala yaalamanna allahu alladina sadaqu, Yàlla dana xam ñi dëggu, wala yaalamanna alkaadibin, ñi dëggu li dana leen xam. Mooy lan? Mooy nag Yàlla digle na, la ëpp ca mbooloo ma defuñ, moom Ba xam kan la ciy topp, Yàlla lay topp wala mbooloo mi. Wàllu col gi, jigéen gi ni ko Yàlla digale, tey li ëpp ci nit ñi defe solewuñ noona. Léegi kan lay topp, nit ña wala Yàlla? Ndax dana solo ni Yàlla bëgge wala day solo ni nit na nit ña bëgge? Yooyu noonu nag fi la ak dëggu di feeñe. Mooy nit ki nga xam ne moom la Yàlla bëgg lay def, même bu wuuteeg nit ñi. Way laa bu ñëpp dee defandoo kay yomb na. Julli tabaski ñëpp ànd defandoo ca jàkk ca julli, loolu yomb la. Foofu ki dëgg ki dëgguwul yëpp du feeñ. Waaye kañ lay feeñ nag mooy Yàlla digle la ëpp ci nit ña wuuteeg ndigal la, foofa la dëggu di feeñe. Kay Yàlla ñor dëgg nag moom day wuuteeg nit ñi ànd ak borom bi tabaraka wa taala. Ndigalal Yàlla kenn mënta wax ba mu wuuteeg moom, xalaatu ci dara, da koy def. Baayam bu ko neexee bu ko naqaree da koy def, yaayam bu ko neexee bu ko naqaree da koy def, maamam ak nijaayam ak ñëpp la ciy boole yam. Moom daal lii la Yàlla wax, lii la Yàlla, lii lay def, amul leneen. Foofu la dëggu nag di feeñe. Loolu mooy màndargam dëggu digganteeg sa borom. Ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala nag, foofu dee ci bàyyi xel bu baax. Ndigalal Yàlla ak ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam, loo ci xas dégg bu la ko nit teree def, dogul daal di koy tàmbali. Luñ la ci mën a wax nga dégg ko, ndax Yàlla la koy jaral. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.